C'est bon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel su ci différentes plateformes. Ñu ngi fii nag Pikine Icotaf, bayaalu Serigne Mansour Sy. Ki ñu toogal ni nag di Malaw, doon doomu Pikine. Tey nag nekkoon ndogu partage, ñu ànd ak seen ambassadeur di Pape Abdou Cissé. Tey nekk bésu mbégte. Malaw, mon frère, maa ngi lay ziar.
Frère, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, dina ñaanal jàmm, di baalu ñëpp àq ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm sax. Waaw, di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal gouvernement bi nga xamante ne nii ñoom la Yàlla teg réew mi seen loxo, yàlla na affaire oyof seen kaw, parce que ñoo yor gaal gi. Bu ñuy joow rek ñoom, bu joow bi normalé rek ñun ñëpp dinañ normal. Yàlla ñëpp am jàmm daal, incha Allah rabbi.
Waaw, tey noonu bésu mbégte ndax waa Pikine yéen a aaye seen frère Pape Abdou Cissé, ngeen jiital ko mu doon seen ambassadeur. Ku wax Pikine wax Malaw. Tey ngeen def bésu ndogu partage, waaye tamit yóbbu ay don ci daara yi nga xam ne ñoo fekk fii baax Pikine.
Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni nii rek lu normal la daal, ndax lii moom dafa baax quoi, parce que le fait que Yàlla may la teraanga ngay xalaat ñi nga xamante ne nii dañoo diminuer, loolu rek lu baax la. Waaw, parce que jël ay denrées alimentaires yóbbu ci daara yi, def ndogu sa koñ, loolu lu baax la. Ba pare day gën a day indi symbiose daal ci koñ. Lii dafa baax, ndax mënoo wër kër gu nekk, ku nekk nga may ko 1000 francs, wala nga dugg kër gu nekk, ku nekk nga jox 10 000 10 000 10 000, mënul nekk. Da ngay def loo xamante ni ñëpp nañ ci yëg seen bopp rek. Waaw, ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm bu bëri bëri. Waaw.
Li ñu gis tey muy wane ne Pikine yéen a bokk ndey bokk baay, ndax gis nañ li nga xam ne moo nekk seen biir, kaf geeg ree gi, waaye partage bi seen biir aussi.
Waaw, waa Pikine ñun Yàlla dafa def deret moo ñu sonal daal. Ñun mënuñoo gis sunu frère boo xamante ne day def dara te duñ ñëw kii ci daal. Noonu rek la demee. Waaw, Pikine dafa nekk loo xamante ne nii ñooñ sunu deret moo ñu sonal. Waaw, Papa tamit nekk sunu frère, xam nga, dëkk Pikine, ñu bokk benn cité, ma dëkk cité 1, moom mu dëkk cité 3. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko jàmm bu bëree bëri, parce que ñun moom ñëpp lañ yéene jàmm daal. Waaw, ba pare yëg rek moo am solo. Xam nga nit ki moom bu yëgee benn affaire ba yëg la ba ni la yow yëgal na la affaire bi rek, waaw, lu dul nga ñëw rek, loolu moom moo ëpp solo daal. Waaw, te noonu rek la demee suñu diggante ak moom.
Macha Allah, yéen a bokk seen Pikine, Pikine yéen ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay. Ces temps yi nag ñu dégg coow ci li nga xam ne mooy ASC Pikine, loo xam ne neexul ñu bëri ci club bi entre supporter ak ñi nga xam ne ñooy doyen yi. Ndax loolu aussi tamit rafet na ci biir Pikine di dem police di ñëw?
Waaw, mais loolu kenn rafetlu ko, parce que Pikine ñun image bu rafet lañ mos a gis ci ñun. Et aussi ma leen di nuyu, di nuyu supporteru AS Pikine yi, parce que tey bu naa ni bu turu Pikine demee ba yegg fi mu yegg, supporter yi ñoo ko yóbbu. Supporter mooy 75 % ci équipe. Di nga gis dans les grands champions, dans les grands championnats, da ngay gis supporter dañuy soxla équipe bi, équipe bi day ñëw ba wetu supporter yi taxaw, nga gis ku yor micro jàkkaarloog ci joueurs yi di leen kañ, di wax ak ñoom, nga war a xam ne supporter am na solo. Waaw, li xew AS Pikine nag, bu ñu demee ba ay dirigeants yoo xamante ne nii yow di porte plainte ay supporters, ndax lan? Supporter dañoo bëgg un très bon gestion, loolu ñëpp bëgg nañ ko. Ñëpp bëgg nañ nit ki lépp looy def rek nga boole si maanaam waaw lu leer rek. Waaw, supporter AS Pikine loolu rek la ñuy ñaanal, loolu rek mooy seen problème. Maanaam ñun dañoo bëgg une mauvaise gestion. Pikine dafa nekk équipe boo xamante ne nii équipe bu mag la, équipe phare la boo xamante ne nii Sénégal dañoo bëgg lu am traçabilité kese. Mais bu ñu demee ba benn instant jël ay dirigeants di porte plainte ay supporters yoo xamante ne nii chaque match ñu may équipe bi 5 millions bu gàttee ba gàtt. Mun naa ne ay match équipe bi day ñëw ba wetu supporters yi taxaw, nga gis ku yor micro jàkkaarloog ci joueurs yi di leen kañ, di wax ak ñoom, nga war a xam ne supporter am na solo. Waaw, li xew AS Pikine nag, bu ñu demee ba ay dirigeants yoo xamante ne nii yow di porte plainte ay supporters, ndax lan? Supporter dañoo bëgg un très bon gestion, loolu ñëpp bëgg nañ ko. Ñëpp bëgg nañ nit ki lépp looy def rek nga boole si maanaam waaw lu leer rek. Waaw, supporter AS Pikine loolu rek la ñuy ñaanal, loolu rek mooy seen problème. Maanaam ñun dañoo bëgg une mauvaise gestion. Pikine dafa nekk équipe boo xamante ne nii équipe bu mag la, équipe phare la boo xamante ne nii Sénégal dañoo bëgg lu am traçabilité kese. Mais bu ñu demee ba benn instant jël ay dirigeants di porte plainte ay supporters yoo xamante ne nii chaque match ñu may équipe bi 5 millions bu gàttee ba gàtt. Mun naa ne ay match derby supporters dañuy passe plus de 9 millions yoo xamante ne dañ koy jox équipe bi, nga war a xam ne supporter am na solo. Waaw, noonu daal la demee. Di ñaan Yàlla jàmm dellu si, di woo le président Modou Gueye mi nga xamante ne nii mooy président bi, moom la waa Pikine fal ni moom mooy président AS Pikine, mu ñëw redressé waat affaire yi ba ñu mën a maintien nekkaat dans l'ordre incha Allah, parce que ñun loolu rek lañ bëgg daal. Pikine jàmm rek lañ yéene ñëpp incha Allah rabbi, jàmm lañ yéene ñëpp, kenn yéenewul nit di ko tëj kaso wala di ko tëj benn affaire tamit quoi, benn instant noonu rek la demee. Supporters yi nag moom dañoo am seen part ci, dañoo am part ci équipe bi. Te Pikine buñ ne association sportive de AS Pikine, waxuñu association privée de Pikine wala association quatre personnes de Pikine, yaa ngi dégg.
Association sportive de Pikine lañ wax, kon Pikine yow ñëpp a ci bokk, ñëpp a ci am wàll. Noonu rek la demee.
Macha Allah, ku wax Malaw wax Boy Niang, ndax duñ toog ak yow te duñ waxtaanee ci Boy Niang. Yéen a ngi waajal combat bu mag a mag. Démb gis ngeen seen adversaire Reug Reug def sortie, kañ leen waaye attaqué leen, di wax nag na ngeen moytu te xam ne moo leen ëpp doole te bu leen jàppee da la ñuy daan.
Waaw, mais loolu yëpp Yàlla moo xam rek kii daan. May ñaanal Boy Niang, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di ko baalu àq ci weeru koor gi. Xam naa mi ngi waajal nii di dem Nimzaat, may sa xëri mi si njob mutu fala mbaay bala ko du Maane mbaay yirim kooku mën naa ne moom moo ma njëkk a wane. Waaw, je serai toujours fidèle à lui. Waaw, di nuyu adversaire am Reug Reug. Waaw, moom comme que moom nee na moo mën kay, moo bu doole. Promoteur bi jàpp na benn bisam te mi ngi waaj régulariser CNG.
Waaye date bi waay date bi waay.
Moom na wuy si promoteur bi rek, gars yi ñëw bëre. Bu ko neexee sax moo bëri naa moog Boy Niang nañ bëre le 39 juin wala le 15 juin. Promoteur bi moo ne am na datam le 29 la. Bu ko régulariser CNG, am na li ko CNG may, xam na li ko yoon may, xam na li nekk ci biir contrat am. Ñun pare nañ pour bëre sax le 4 avril wala le 75 avril, ça dépend ci moom rek quoi.
Waaw, mais moom mbër mi dafa mel ni date boobu noonu arrangé wu ko ndax njëkk
Waaw, mais waratul am lu ko arrangé. Yow nee nga yaa mën, yaay champion d'Afrique xaw ma, jël nga xaw ma championship xaw ma, yow champion du monde nga.
waay waroo xar naa
Yow nee nga yaa mën, waa ji boo ko jàppee yaa yow buñ la nee sax le 75 février sax da nga war a pare. Kon yow bul xool nga loo ngay looy bëre.
waay.
Promoteur yi moo la woo nga dem bureau dem ñaxtu ba mu yëkkati xaalis jox la. Boo nee le 75 janvier sax ngay bëre, da ngaa war a bëre. Waaw, Boy Niang nag bi mu dalee bëre ba tey mi ngi soog a def report lamb. Mus nga seetaan Boy Niang ñu ne dafa am médical.
Non, maa ngi koy soog a gis vraiment.
Bi mu dalee bëre ba tey, te ñi Boy Niang bëre Reug Reug bëriwul ak ñoom. Reug Reug bëri na ak Sa Thiès, Sa Thiès da koo daan. Reug Reug bëreegul ak Balla Gaye, Reug Reug bëreegul ak Modou Lo.
Waay, c'est vrai.
Ah, kon mi ngi noonu. Ba pare moom championship bi mu doon ay 45e division la.
Eh déet waay, déet waay, ah
Non, dëggantaan de. Maanaam Sénégal ñu ñoo neex a nax rek ak ceinture boobu ak affaire yooyu noonu, xam nga ni ma la, mais ay 75e division la, yeggu sax ISC bu mag a mag.
waaw, kon day xamula nii rek.
Waaw, mais loolu la, parce que Sénégal dañoo neex a nappee. Da ngay toog télé bi non non championship, non non. Promoteur bi nee na le 29 lay bëre, mi ngi waaj a régulariser combat nañu wax championship, non non. Promoteur bi nee na le 29 lay bëre, mi ngi waaj a régulariser combat, nañu waxtaan ba jubóo bëre le 29, que le meilleur gagne. Di ñaan Boy Niang Yàlla ko Yàlla may ndam. Yaa gën a pare, yaa ëpp doole. Bu la nee suba sax da nga war a pare pour ñëw bëre, loolu kese la.
Loolu kese la.
Waaw.
Mais ci 200 Pikine bi wala 100% Pikine bi, macha Allah, gis nañ ne yéen a ngi booloo di xàccandoo di dóorandoo. Mais le fait tey jii Reug Reug wax ne Eumeu Sène frère am la, te Eumeu Sène tey ku xam-xam ko ci Boy Niang, xam ko ci
Oh, loolu amul dara ci problème. Loolu Boy Niang amul problème boobu. Boy Niang wax la leen mooy seul mbër boo xamante ni Pikine moom bu ko kenn yóbbul stade, moom kese mun naa yóbbu boppam stade.
waay. Ok, moo yóbbu boppam. Ok
Boy Niang moom amul problème boobu, moom kese mun na yóbbu boppam stade dem bëri ji. Eumeu Sène grand am la. Boy Niang amul sens interdit kër Eumeu Sène wala ci Eumeu Sène. Boy Niang nekkul ci détail yooyu, ay détails kii jege na kii wala kii jege na kee. Reug Reug na bokk ak ndey ak baay Eumeu Sène teewul la.
Eumeu Sène
Bu fekkee le 29 la ñuy bëre wala le 75, Eumeu Sène day ànd ak Boy Niang ñëw soutenir ko. Ñun Pikine noonu lañ mel. Xam nga nag relation hors lamb nag am na quoi, loolu da nga koy nangu nit. Pour être sportif foog ngay nangu yenn relation yi ak yenn mbër yi. Man am na ci yenn mbër yoo xamante ne man samay xarit lañ, dañ ma bëgg. Yaa ngi dégg? Am na ci ay mbër yoo xamante ne bëri na waa Pikine te dañ ma bëggal seen bopp. Am na ñoo xam ne fekk naa ñoom ay business oto wala ay business jaay wala lii, loolu hors lamb la. Mais bu dul lamb ñun Pikine rek la ñuy topp. Waaw, Reug Reug bu ko neexee na bokk ak Eumeu Sène léegi baay, mais teewul le 29 wala le 75 bu waree bëre ak Boy Niang, Boy Niang Eumeu Sène da koy ëmb indi ko, c'est normal.
suba bu nekkoon làmb ji sa mbër pare na,
Non, Boy Niang moom instant yi moom reprendre ay entraînement am.
ndax gis naa mu def benn vidéo am ne moom des na si waa ji.
Non, loolu bu kenn wax loolu. Bu ko neexee bu jigéen nim sax na ñëw ñu bëre ñoom ñaar. Segam nag nee na moom mooy champion d'Afrique, moo jël xaw ma moo champion du monde xaw ma UFC xaw ma. Moom heure bu ñu ko nee këpp këpp, parce que nee na moom toujours pare la. Heure bu ñu ko wooyee waral xool ba xam ay pare naag wala ay paay nee nañ ko lii ak date bi lii wala date bi laa ma newatul foofu. Moom dafa professionnel, na jouer au professionnel. Promoteur bi seen morom la, ñu soutenir ko bëri ci, ñu daan ko mu ñibbi, làmb ji jeex, ñu kitoo ku nekk dem.
Jeex waay, c'est vrai, loolu la. Mais Malaw, créateur de contenu nga, wax dëgg fa neexal ba ñu la gisee tey ba ngay def sa liggéey, musuñ gis nga def lu ñaaw. Lan mooy sa secret? Ndax gis nañ TikTok bi bëri na yàqante bi, demanteeg police, mais yow ba tey yaa ngi ci te musoo wax lu ñaaw, musoo dem kër artiste jaxase ay artiste.
Non, man damaa newul foofu, aw ma temps boobu, parce que man temps bi ma yor dama koy def sam bopp.
Waay
Li may waaw, li may wax moo diis, moo tax micro day wadd.
day wax dëgg
Maanaam temps bi ma yor dama koy def sam bopp, moo tax aw ma ay temps wu artiste ak ay temps wu dem kër artiste yi jaxaseeg wala non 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 non.
waay
Man benn artiste la am, benn ak benn mbër, benn waykat la am.
waay, yàgg nga xaaw.
Waly Pend maa nga mi ci belel mool yi, Maria Sine may sa bige may sa bige maar. Kooku mun naa ni man ak moom ba ici repose.
Waay
Di ko ñaanal Yàlla albumam bii di waaj génn Yàlla na wër àdduna.
waay, le 29 incha Allah. Amiin yaa rabbi,
Le 12 avril anniversaire am bi Yàlla na réussir ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man fa laa taxaw. Taawu nag dem kër Waly wala dem kër kii di indi ay problème ak ay kii lay jubal, non, man new ma foofu. Waaye sama diggante moom diggante bu naturel la boo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko. Man je suis un créateur de contenu, ambassadeur de la Sonatel ici dans la banlieue. Kon xam nga je suis pas n'importe qui. Moo tax nag du ma dugg ci yenn affaire yoo xamante ni day salter sama image wala loo xamante ni pour yokk buzz ak wala pour wax loo xamante man néew ma foofu.
Waaw, man aw ma temps bu may jël di ko def si ay nit, di live ci ay nit wala di live ci famille jàmbur. Li xew léegi, xam nga léegi Sénégal foo ngay live ci famille jàmbur di lijjanti ay kii mba xam am na doom wala amul doom, sëy ba mba xam takk nañ ko takkul ko, wala jëkkër ji moo mënul wala dafa feebar. Man aw ma temps boobu. Sénégal nag ñooñu la ñuy seetaan, man aw ma temps boobu. Man dama focus sama bopp di xool li may jëmale kanam, di yëkkati drapeau fi nga xamante ne fa laa dëkk. Saa bu ñu ma gisee di xool Pikine ca kaw fa laa ne.
Jeex na.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika xarxartu.